Salaam la famille, j'espère que yéen ci jàmm bu baax. Lady Diama, si xam ngeen ne sëyam dina tas te kenn du ko tas ku dul moom. Moom moo nar a tas ab sëyam ci dëgg-dëgg. Ki nga xam ne si ne moo koy menacé jamono ji di ex jabaru Bass bi, moom du mas a tas sëy ki nga xam ne si ne moo di Lady Diama. Mais Lady Diama moo nar a tas sëyam. Lu tax? Mooy wujjam wi nga xam ne si ne tey ñëw na laaj ko, mu wax ko dëgg li xew ci diggante ak ki nga xam ne si moo di Alaaji Góora. Loolu moo nar a tas sëyu ki nga xam ne si moo di Lady Diama. Naka la ko nar a tasee? Gis ngeen wujju Lady Diama yi bu yëggul dara, gis ngeen li mu def digganteem ak Alaaji ak Lady Diama. Bi Lady Diama waxee, dafa yëg boppam ci wax ji ba tax mu attaqué fa xuloo, wax wax joo xam ne si ne mënoon naa ñàkk. Li ko waral du dara lu dul Alaaji métti yi mu koy teg ci biir kër gi ak ni muy dundee ak Lady Diama, seen dund di neex, macha Allah. Loolu jigéen bu manti doon ak loo baax baax baax, sa wujj moom bu ko sa borom kër jëlee favoriser ko sa kaw rek, bis dana ñëw nga wax loo xam ne waroo ko war a wax, rawatina nag nga xam loo xam ne si ne bomb la boo xam ne si ne bu génne mën naa tasaare kër gi. Loolu bis mën naa ñëw nga am loola naqare ba tax nga wax ko. Moo tax Lady Diama erreur bi mu def mooy wujjam wartoon a yëg jafe-jafe bi ak lu métti métti bi ñëwee, moom dafa waroon a calmé wu rek, waxtaan ak Alaaji, lépp lu Alaaji war a xam mu wax ak moom. Pour man loolu laa gis. Ah, yéen ñi gis nag li ma gis nii moom, may leen may cœur rouge ci commentaire yi. Képp koo xam ne tamit contraire bi nga gis, may cœur blanc ci commentaire yi, ma xam carrément seen position ci biir mi fan la nekkee. Mais nag pour man moom Lady Diama jamono ji moo nar a tas sëyam, ndax li wujjam yi ko yëg ëllëg mën naa am lu ko naqari mu wax Alaaji, ndax mu ko Alaaji ci xuloo la njëkk. Ndax Alaaji gis ngeen ne mi ngi yëg boppam, mais ci Lady Diama rek la ko jëmale, jëmalewu ko ci aawam, buggut a séq ak moom dara parce que amul cofeel gi war ci moom. Comme ni nga ko gisee ci taawam bu góor bi nga xam ne moo di Sëriñ, gis ngeen ko mook jabaram bi, wax ji ñaaw ji mu ko wax carrément, bugguma la, santiruma la. Loolu naka la ko góor mën a waxee jigéen tamit? Loolu doon na lu ma tuuse trop, lu ma sokkee carrément, ndax nit ki mënoo dem kër ndeyam ak baayam fekk ko fa, doxaan ko, dugg ji veem, takk ko pare, mën a taxaw aussi jàkkaarloog moo naan ko bugguma la. Xam nga loolu tamit dafa doon loo xam ne dafa doy waar, ndax xale bu jigéen li muy dund nii victime la ci, mi ngi dund lu metti loo xam ne ci mënu koo nettali fenn. Parce que dëgg-dëgg nag amul benn jigéen bu mérito lii. Li mu koy def dafa ñaaw trop, ndax jigéen mënoo dem fekk ko ci pooju ndeyam mu toog, koo xam ne xamul dara, kenn xamalu ko dara, nga dugg ci veem, takk koo pare, mën a taxawaat jàkkaarloog moom naan ko bugguma la. Serigne Ndiaye kàddu gu ñaaw googu nu ngi koy génne ci kàddoom, vraiment man daf may touché trop, daf may gaañ, daf may gaañ vraiment. Bëgg naa la xam yéen tamit seen position ci mbir moomu noonu fan la féetee, ngeen wax ma ko, ma xam ko ci commentaire yi. Mais nag doon na loo xam ne si ne doy na waar jamono ji nii, vraiment doon na lu metti trop. Mais nag Serigne Ndiaye boo leen xoolee li yaayam di dund la nekk di teg jabaram. Man nag loolu moo ma xaw a jaaxal carrément. Serigne Ndiaye jëngul dara ci li yaayam di dund ci kër gi, jëngul dara ci li baayam di teg yaayam ci biir kër gi vraiment nag. Ndax nit boo xoolee sa yaay dund lu metti, waroo koo yéene sa yaay, kon waroo koo yéene doomu jàmbur boo xam ne jigéen la comme sa yaay. Mais nag Serigne Ndiaye malheureusement boo leen xoolee moom dafa mel ne nit kuy dox te amul xel, loolu lay ndiroo jamono ji sama gars yi. Vraiment daal affaire bi doon doy waar. Mais nag Lady Diama moom sëyam buy tas, gëm naa ne moo koy tas, ndax moo kalaate bomb bi, moo ko jox wujjam. Te sa wujj moom bu yoree sa bomb boo xam ne si bis bu explosé mbir xew, trop tard, bis mën naa ñëw ngeen juyoo ci ay kàddu, te bis boo leen juyoo day exploité loolu, bu ko defee sa sëy daal di tas. Man loolu laa gis sama gars yi. Képp gis li ma gis nag, may cœur rouge ci commentaire yi. Képp koo xam ne contraire ba nga gis, cœur blanc, fair play, ñu xam kenn ku ne sa position ci mbir mi. Bu leen ko fàtte sama gars yi, bu leen fàtte abonné nag te ngeen like vidéo bu baax a baax. Ñuy continuer di waxtaan suñu série préférée bi nga xam ne mooy Lady Diama. Acca sama gars yi, beneen yoon incha Allah, jaa ngeen jëf.